Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Sunu mbokk yi ni déglu te dañuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci bàkk bu sell bi di Touba Daarul Karim, jàkkaarloo ak sang bu sell bi Serigne Fallou Mbacké, xalifa Serigne Modou Faty Khary, mu feggoo ak rakam yépp ci njiitul Serigne Bachirou Mbacké moom Serigne Modou Faty Khary, waaye mu teewal fi soxna yi, soxna Maam Isa Mbacké ahlu café moom Serigne Modou Faty Khary, ñu feggoo ak jëwriñ yépp ak magi kër gi. Seen xel dana war a dem ci guddi gu màgg gi nga xamee ni si tey képp ku ko tuddati sa xel dem ci Daaru Karim, muy guddi Laylatul Qadar. Guddi googu nag ren muy ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu xànd ak wér-gu-yaram, jaar ci Serigne Mamor Mbacké, xalifa Serigne Massamba Mbacké, ñëw nag ci Serigne Fallou Mbacké, xalifa Serigne Modou Faty Khary, mu fas yéene koo ànd ak mboolem njabootu Serigne Modou Faty Khary gépp, waaye ànd ko ak taalibe yi ak soppe yi ak am di jàmm yi, képp ko an ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bis boobu war a doon 4 fan ci weeru avril 2024, ñu koy amale fii ci Daaru Karim. Sëriñ bi nag fonk gu mu fonk bis bi ak yéene gu mu yéene ñëpp tuyaaba tax mu sàkk ab délégation ñu fas yéene yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen fàttali bis bi nga xam ne kenn fàttiwu ko, waaye dañuy fàttali rek, muy bisu laylatul xadar gi nga xam ne moom la ñu amale fii ci Touba Daaru Karim. Ñoo ngi koy fàttali ñëpp, rawatina képp koo xam ne ab jullit la di taalibe, rawatina képp koo xam ne si ne ab taalibe nga bu aju ci kër Serigne Modou Faty Khary, rawatina daayira yi nga xam ne ñoo aju ci buntu kër Serigne Modou Faty Khary yi. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyi wuñu kenn.
Njabootuk Serigne Modou Faty Khary jigéen gi ñëpp, maa ngi woote ci seen tur, di woo jullit yëpp, képp kuy wax baatub ashadu an laa ilaaha illallah ñu ngi lay woo, di woo xarit yi ak soppe yi, di woo daayira yi ñëpp ci bisub màggal gi. Ñoo ngi sàkku ñëpp seen teewaay. Loolu jàll nañu fàttaliku mbale mi ñu jublu, nga xam ne àjjuma la bii ñu jëm, di ci woo fédération yi nga xam ne ñoom lañ àndal di liggéey ci dëkk bu sell bi Touba, kuréelu Matlabul Fawzayni set setal ak kuréelu soppey Maam Cheikh Ibrahima Fall, waa soppey Serigne Bassirou ak waa Asabul Jannat bu soxna May Bousso, waa Islaahu Daara Daaru Musi. Ñu ngi woo ñëpp ci mbale mi àjjuma, na fi ñëpp teew, ñu àndandoo setal dëkk bi comme niñ ko daan defee, àndandoo di ko def ci yeneen dëkk yi, waa Daaru Salaam, waa Mbàkke Kajoor, Mbàkke Xewar, niñ ko daan defee ci dëkk yi, ñu ànd defee ko Daaru Karim. Di ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon taalibe yi ñu ngi tënk seen kàddu boole ko ci leen xamal ne fas nañ yéene fañ nekkoon rek la ñuy nekk, te dañuy dox jëm ca kanam te duñ arrière mukk. Bis bii nag nga xam ne siiw na ci kër gi, ñu yàgg koo taxawal fii ci kër gi, muy guddi Laylatul Xadar, nga xaye boo jàngee ba saar wi jeex ëmb na lépp, day guddali wax, waaye ñëpp xam nañ ko. Laylatul Xadr xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin. Kon nag bi izni rabbihim jooji nga xam ne dañ ko ci am door a wàcc, sëñ Moodu mi nga xaye moo doon dundal fii ci dëkk bi guddi gii ci turu dongo yi, di ci woo suñ bokki dongo yi nga xaye ñoo bokk kër sëñ Tuubaa yëpp, rawatina kër ati buntu kër Cheikh Massamba yi nga xaye noo bokk bis bi, noo bokk lépp luñ ci yéene, noo koy yëkkati doon, noo koy tegandoo fi suuf.
Kuréel gi lëkkale seti Sëriñ Modou Faty Khary yi, yu góor yi ak yu jigéen yi, ñoo leen di woo ci conférence bi ñu daan amal bu ne ginnaaw suba la laylatul xadr. Ren nag mu dëppook talaata 2 fan ci weeru avril. Kiy def waxtaan wi Sëriñ Moustapha Diop Ndar. Ren nag conférence bi ñu tudde ko Sëriñ Abdul Xabiir moom Sëriñ Massamba. Ñu war koo amale fii ci Daaru Karim ci penc mi à partir de 22 heures. Ñoo ngi ciy woo mbooleem ahfaat yi nekk ci dëkk bi yépp, di sàkku seen teewaay. Jërë ngeen jëf, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen xam ne nag ñu ngi dëgmal bis boo xam ne kat bis bu tedd la, bis bu màgg la, muy laylatul xadar. Di ci fàttaliku bu baax a baax suñu jàmbaar ju baax ja, mooy Serigne Modou Faty Khary. Ren nag ñu duppee ko kenn ci njabootu Serigne Massamba gi, muy Serigne Abdou Xabir moom Serigne Massamba yam caatam.
Ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, barkeem Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñi ngi jël ay kaddu yu tedd jële ko ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Abdul Xabir mi nga xam ne mooy xalifaam, jëmee ko ci mbokk taalibe yëpp ak soppe yeeg am di jàmm yëpp ci conférence bi nga xam ne sëtu Serigne Modou Faty Khary yi ñu ngi koy amal fii ci Daaru Karim ci le 2 avril incha allahu taala. Kon Serigne Cheikh nee na mu ngi fàttali loolu mboolem taalibe yëpp, mboolem soppe yëpp, rawatina nag waa kër Serigne Massamba gi nga xam ne moom la bokkal bis bii.
Sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne moo ñuy jox ndigal. Muy xamal mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Di woote ci laylatul xadr gi nga xam ne way jur wa da caa liggéey ba batale ko ko. Mu fas yéene lépp loo xam ne sëriñ bi daana ko ci doxee rek mu koy ànd kilifaam yi tedd yi. Ci biir loolu nag muy soññ mboolem njabootuk sëriñ Cheikh fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu góorgóorlu fonkaat bis boobu bu baax ci diggante ndogu yi ak alxuraan ji ak xasida yi ak salaatu ala nabi ak zikrullah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi nii ñëpp di siyaar ñëpp, di leen jaajëfal, di dellusiwaat ci bis bi ñu baaxoo da def at mu nekk, di leen fàttali rek ni ko sëriñ bi daan defee ak ndigal yi ñu ci jot. Dañoo bëgg bu ñu ci àggee alxuraan ji, sëriñ bi nee na daara kaamil yi nekk ci dëkk bi yëpp ak kër sëriñ Massamba ak waa Daaru Muxti ak waa Daaru Salaam, mi ngi leen di ñaan ay kaamil yu jëm ci sëriñ Modou Faty Khary ak mboolem daara yi nekk ci biir Daaru Karim. Te lu ci waay def rek boo noppee nga tënk ko jox ko sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy imaam ji. Xaside it fu taalibe nekk mën a durus wala nga nekk astaghfirullah julli ci sallallahu alayhi wa sallam, loo ci mën doyut. Bu ñu àggee ci ajjuma ji nga xam ni mooy le 29 mars, sëriñ bi ne mi ngi woo mboolem ku dëkk Daaru Karim ak mboolem taalibe yi ne ci dëkk bi. Dañoo bëgg ñu daje fii set la dëkk bi, yeesal ko, ndax kuy waajal guddi gu toll noonu kët da ngaa war fa nga cee def, dañ ko war a sellal ba mu sell. Kon nee na mi ngi ci woo ñëpp, rawatina nag waa Touba ci kanam gi nga xam ne at bu nekk ñu dikk jàppale ñu ci ak waa commune bi. Dañu bu ñu àggee ci bis bi nag dañuy wax ni 15 heures, ñoo bëgg ñu def ko 15 heures ba 17 heures, loolu lañ bëgg. Bu loolu jàllee wàllu ndog yi nga xam ne ñu ngi koy indi, bu sëriñ bi xatee, sëriñ bi nee na ne ko sëriñ Cheikh daan defee rek, mi ngi koy teg ci loxol sëriñ Yaxya, mu xoolal ko ko, recevoir ko ko ba jébbal ko ko. Kon nag njàngum xasida yi dañ koo fas yéene fanaan ci guddi gi ba bët set. Sëriñ bi daal ne mi ngi woo waa dëkk bi, rawatina waa Daaru Karim ñi nga xam ne ñoo fi dëkk, di leen soññ ci liñ di leen sant ci li ñu paas, di leen soññ ci li ñu jëm, di ñaan ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil aalamiin. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.
Mu wax ne bis bi nga xam ne moom leen suñu waajur sàkk tànnaloon ñu di ko màggal sak guddig Laylatul Xadar, mu wax ne mi ngi koy jël di ci woote ñëpp, di wooye ñi nga xam ne ñoo la bokkal Serigne Touba ak ñoom la bokkal islam bi yëpp, ñi nga xam ne ñoo tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtala, ba ci Cheikh Mamadou Mourtala, tàmbalee ko ci Mamor Serigne Mamor Diarra ba ci Cheikh Massamba ak mbokki lislam bi yëpp. Di ko yëgal itam ñi nga xam ne ñooy autorités yi, nga xam ne ñooy autorité yi nga xam ne ñooy autorité administrative bi, ñu ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp, ak autorité politique yëpp ñu ngi leen ko yëgal ci di leen ci woo. Mu ne wax ne mi ngi ci woo ñëpp, di ci woo itam ñi nga xam ne ñooy l'islam bi yëpp, di ci woo ñi nga xam ne ñooy seexi Serigne Touba yi yëpp. Mu wax ne mi ngi leen koy woo ci di leen ci fàttali, tey ñaan ñoom ñëpp ñu teew ci nañ ci daan teewee. Mu wax ne mi ngi ko yëgal mbokki taalibe bi yëpp, di ko yëgal jullit ñëpp.
Bokki julli, bokki taalibe bi, ñu ngi santaat Yàlla baax, di julli ci son yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayri xalqillah, di jërëjëfal ak Cheikh Ahmadou Khadim nafan laahu barakaati sunu yaakaar te ëllëg. Di teew fii ci Daaru Karim ci makkaan mii ni ko sëñ Mortala waxe léegi rek, ak ñi jiitu ñëpp niñ ko waxee, kàddu gi genn gee rek. Liñ ciy dolli mooy soññi ak fàttali rek. Tey bis boo xam ne bii bis bu ñu soññi la ci san Ramadan la si san Ramadan la si unsila fil Quran, weeru wi nga xam ne ci la alquran wàcc. Sëñ Modou Faty Khary sunu jëwriñ jiit woote woon ci ay ndogu yoo xam ne yi daa bëgg ñuy dundal guddi googu muy laylatul xadr. Daan ko dundal nag, fonkoon ko lool. Taalib bépp mosaam wax na la ko, ñu dikk di ko ànd ak moom. Sëñ Cheikh sëñ Modou Faty Khary jëwriñ jiit bi mu fi nekkee foofu la tegoon tànkam. Ñaar yu ko gënoon a ñor mooy bis laylatul xadr bi ak jëmmi Daaru Karim. Sëñ Cheikh nekk na bu jógee lool rek ay itteem, ku ko fekk Daaru Karim ko ne yëg na ko. Kon nag nu itam ñu ngi leen di xamal ne amul lu lii suñ ko lay fi nekkoon. Ñu ngi koy yëgal Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo joxe ndigal li, nu di jëfe ndigalam, ak sëñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi nga xam ne booy jëwriñu sëñ Masamba nga xam ne ñoom lañ nekkal fii, ñu ngi ci sàkkuwaat seen teewaay ak seen ñaan bu baax a baax. Di soññi taalibe bi yëpp nag, kilifa yi waa kër sëñ Tuubaa gi ñu ngi ko yëgal ñëpp, yoonu murid yëpp ñu ngi ko yëgal ñëpp. Waa kër sëñ Tuubaa yi la ko tàmbalee ci sëñ Muntaxa mi fi ne ak ba fa mu yem, ak waa kër Seex yi ñu ngi ko yëgal ñëpp, waa kër Cheikh Ibrahima Fall, Babul Mouridina, Njenne ak yeneen kër yu mel ni ak Gédé ak mën nu koo lim, waaye ñi ngi ko yëgal ñëpp rek, bàyyiwun kenn. Di leen soñ ci bis bi, di leen xamoon nag amul lu bis bi, bis bi ñor na lool, noo ngi koy yëgal ñëpp, di soñ ñëpp, di ko fàttaliwaat ñëpp. Di xamal ne nag ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, suñuy dëkkandoo ne fi ak suñuy kilifa ak taalib yëpp, ñu ngi leen soñ ci bis bi, ndax bis bi kat ñor nañ lool, ndax dafa ñoroon sëñ Modou Faty Khary lool. Kon nag ku ci dikk ko ne la sëñ Modou Moussa waxoon ne kat xaw ma ku ma bëgg, xaw ma ku ma bañ, waaye ku ma fekk Taïf moom xam naa ku ma fekk Taïf, waaye ñun xam nañ ku ñu fekk Daaru Karim. Ñu ngi soñ ñëpp, di séentu ñëpp, di ñaan ñu àgg ci ak jàmm, àgg ci ak alhamdulilah, bisimilah, àgg ci ak alhamdulilah rabbil alamin, te Yàlla nangu nu jaamu Yàlla yi. Taalib yi ñu ngi leen soñ ci ndogu yi, ni ñu ko daan defee rek lañ koy defee, lépp ci bis bi la, benn bis la, amul ñaari bis. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Fallou Mbacké, xalifa Serigne Modou Faty Khary. Mbokk yi, kon yéen a dégg kàdduk Serigne Fallou Mbacké yi. Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, muy guddig Laylatul Xadr. Kañ la? 4 fan ci weeru avril 2024 fii ci Daaru Karim. Waaye nag xam ngeen ni lu ko jiitu, incha allahu, am na ay xew-xew yu fi am. 29 fan ci la ñuy amal seet seetal sëriñ bi ak taalibe yi, di ci soññ ñëpp. Sëñ Fallu nag nee na ma ngi ko yëgal mboolem buntu kër njabootu Serigne Touba yi, mboolem buntu kër seexi Serigne Touba yi, bàyyiwul kenn. Bu tuddee Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, tudd na ñëpp. Waaye nag bu tuddoo sëñ Abo xalifa Serigne Fallilu Mbacké, mel ni tudd na ñëpp. Di ko yëgal itam mboolem turandooy Serigne Fallou yëpp, di ko teg nag ci loxo kuréel gi nga la xamee ni si moo lëkkale turandooy Serigne Fallou yi, bàyyiwul kenn. Nee na ma ngi koy yëgal ñi nga xam ñoo yore wàllu wér-gu-yaram ak ñi nga xam ñoo yore wàllu kaaraange gi, bàyyiwul kenn. Bis bi incha allahu ma ngi noonu, 4 fan ci weeru avril 2024 fii ci Daaru Karim, muy guddig Laylatul Qadr, jàng alquran ak xasida. Ni ñu ko waxee itam, bu ñu demee ba 15 heures incha allah, bu fekkee ni ndaw yi nguur gi di yebal ñëw nañu, ci la cérémonie bi di am. Sët yi itam nee nañu ñoo ngi ko ci soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ndax ku nekk xam na taxawaayu sët yi ci bis bi. Ba tax na ci turu Serigne Moustapha nee na ñoo ngi soññi mboolem njabootu Serigne Massamba Mbacké gi, ndax ñoom ak ñoom ñoo bokk benn wàccuwaay ci bis bi. Di ko yëgal itam taalibe yi nga xamee ni ñoo daan ànd ak ñoom laxasaayu, ànd ak ñoom conférence bi ba conférence bi jeex, bàyyiwuñu kenn. Nee na ñoo ngi koy soññi mbooleem daayira yëpp, di ko soññi nag mboolem sëti njabooti Serigne Touba yi, rawatina nag sëti njabootu Serigne Modou Faty Khary yi, bàyyiwuñu benn sët bu aju ci njabootu Serigne Modou Faty Khary. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di yëgal conférence bi, di sàkku ñu teew ci te taxaw si ni nga xamee si noonu lañ ci baaxee taxawoo. Ñoo ngi séntu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ku ci teew Yàlla faj sa aju ci barkab Serigne Touba, barkab Serigne Massamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.